Alhamdulillah wasalaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Ñu ngi leen di ziare bu baax te di leen dalal jàmm ci émission tey bi. Ñu ci dalal suñu cheikh oustaz Ibrahim Gueye. Yal na ko Yàlla sàmm, defal ko tawfiq, yokku xam-xamam ak yitteem bi mu am ci xeet bi, di dimbalanteeg ñoom ci li mu xam ci diine, surtout nag di gën a yëngatu ci wàllu pajum sunna. Tey mu accepté ñëw ci suñu invitation pour ñu waxtaanee thème bu ama am solo, mooy comme ni ngeen ko xamee ci réew mi, mooy ñi gaaral seen bopp sénégalais yi ne ñoom ay ñaankat lañ. Déjà loolee xam naa dina leeral ndax ñoom seen loolee ñu jàppee métier, ndax lu islam jàpp ne loolee ab métier la. Su fekkente ne loolee indi na ci ay leeral ba noppi nag, ñu xool lan mooy wuutale kookee di gaaral boo xam ne ab ñaankat la ak njabarkat. Waaw, njabar gis ngeen ni mu siiwee ci suñu réew mi fii. Moom nag mu am lu mu ci bari lu mu ci xam. Kon ñu ngi leen ñaan ngeen may ko nopp bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla aussi mu defal ko ndëgër lay ak barkeel kàddoom ba li fay génne ñu mën koo jëriñoo ñun ñëpp. Waaw, kon oustaz, su fekkente ne jàppandi na ci yow rek ñu tàmbali daal bu soobee Yàlla ko naa ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, jàpp na ci man, mais dama bëgg a changer fi ma toog parce que ci fi ma toogoon sànq dafa jege ñiy xew fee ci ginnaaw, affaire yi xawoon na am ay tëgg ak yooyu. Même ma tuuti rek ma installé ci biir, comme ça su ma fermé dina xaw a kii.
Très bien, très bien.
Aywa, naam, bismillah. Yaakaar naa baax na léegi de, ah, bureau bi gën na wàññi.
Ñi baax na ci man de. Ñi teewlu ba yéen a ngi dégg oustaz bu baax, ni ngi ko déggee baax na.
Baax na.
Waaw, baax na, waaw, aywa.
Naam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Amma baadu, ñoo ngi sant suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di am mbégte vraiment ci dalal gi ak thème bi aussi tamit, surtout yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane, muy mbir yu am solo yoo xamante ne nii yu war a leer ci bopp sénégalais yi la, ndax bari na ay manipulation, bari na ay manipulation, bari na aussi yoo xamante ne nii vraiment yu kéemtaane la, yu doy waar la, yoo xamante ne nii mënul ñàkk bañ a leer ci bopp sénégalais yi. Kon buñ ci organiser yu mel nii nga xam ne waxtaan la buy ànd ak dal, tege ci xam-xam, jaar ci jaaruwaayu alquran ak sunna, yooyu ñun mënuñoo def lu dul kontaan si. Donc incha allahu taala, bu fekkee am na ay question yoo xam ne yu jëm ci wax jooju, yu jëm ci thème boobu la, bismillah, mënees na koo déglu, lañ ca xam ñu tontu ko incha allah.
Aywa, jazakallahu xeyran oustaz, yal na Yàlla sàmm la. Kon pour dugg ci mbir ñun, suñu première laaj mooy lan mooy ñaan ci lislam? Waaw.
Jërëjëf cheikh bi. Ñaan moom ci lislaam mooy sàkkuteef, mooy sàkkuteef, mooy talab. Talab nag buñ ko waxee, bu jëmee ci diggante nit ak nit, comme ni ko ulamaul balaaxa di jàngale, maanaam man mii bu ma sàkkoo dara jëm ci yow, loolu du tudd ñaan gi nga xam ne mooy tekki ak jaamu Yàlla, mais day tekki ak sàkku di rek diggante ñoo xam ne ñoo bokk benn dayo. Waaye bu dee sàkkuteef gi dafa bàyyi, dafa jóge, dafa jëm ci ku tëlewut dara jëm ci ku mënul boppam dara, maanaam bu dee sàkkuteef gi dafa jóge ci ku mënul boppam dara jëm ci ku mën koo xam ne tëlewut dara, boobaa day tudd jaamu Yàlla, day tudd ibaada. Moo tax yenn borom xam ne di wax ne addu'a huwa al ibaada, ñaan ci boppam jaamu Yàlla la, waaye mooy ñaan gi jaam bi def di ko jëmee ci borom bi tabaaraka wa taala. Léegi ñaan gi jaam bi di def di ko jëmee ci borom bi tabaaraka wa taala lan la? Ndax ay jëf la, lu ñuy liyaar la, ndax lu ñuy bind la, lu ñuy sangoo la, lu mu mën a doon lan la? Ñu ne ay baat la yoo xamante ne nii nit ki da koy rabbu dëxëñ ci ay aajoom wala dëxëñ ci li nga xam ne dafa bëgg mu am, te jamono bi mu koy def moom xam na ne lii mu bëgg mënu koo defal boppam, Mu adressé ko kan? Kuy dee, kuy dund, ku tële, ku mënut, kilifa diine, sëriñ, kan? Déedéet, da koy adressé ki nga xamante ne nii mooy ki tëlewut dara te man lépp, ki tëlewut dara te man lépp, mu adressé ko. Donc loolu moom mooy ñaan. Moo tax ñaan mënul méngoo, mënul doon ay pexe, mënul doon ay pexe. Ñaan ci li gën a yomb ci diine, ñaan ci la bokk. Nga xam ne yow fi nga toog ngay toog, tënk sa aajo ci ay baat, adressé ko Yàlla, toog xaar, jeex na, toog xaar. Même ci diine sax, du circonstance yëpp la ñuy ñaan di tàllal loxo. Ci am ci diine, du circonstance yëpp la ñuy defee ñaan ba noppi di tàllal loxo. Am na ñaan yoo xam ne yow waxal rek lañ la sant, tàllal loxo bokk ci. Ci diine, du circonstance yëpp la ñuy ñaan di ëf di raayoo. Am na ci diine ñaan yoo xam ne boo ko ñaanee ba noppi da ngay ëf raay, lu mel ni askar yeeg muslaa yeeg yooyu. Waaye du ñaan yëpp ci diine la ñuy ëf di raay. Am na yoo xam ne daal dañ leen waxal rek pour wax la simplicité bi ak ñàkk am coono gi nga xamante ne nii nekk na ci. Kon ñaan daal loolu la, mooy ay baat la yoo xam ne dañ koy wax di ci sàkku, adressé ko Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi tabaaraka wa taala nag joxe ci ndigal, yonente bi alayhi salaatu salaam soññe ci. Sunu borom tabaaraka wa taala ci Alquran dafa ne: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daain isa daan. Borom bi tabaaraka wa taala dana yonente bi alayhi salaatu salaam: waxal jaam ñi ne leen bu nu ma laajee, ne leen ku leen jege laa, danaa wuyu wooteeb ku ma woo, wala danaa nangu ñaanub ku ñaan. Sunu borom waxaat ci Alquran ne: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Seen borom Yàlla nee na: ñaan leen ma, ma may leen. Sunu borom dem sax ba dig ay duma ki nga xamante ne nii dafa rëyee ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi wax ay xadis yu bare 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 yoo xam ne da ciy soññe ñaan. Bokk na ca: laa yarudul qada illa duaa. Dogali Yàlla yi dara mënu koo soppi lu dul ñaan. Te xadis boobu bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñooy ma def ay manipulation ci mbirum ñaan, bokk na ci xadis bi ñu gën a jëfandikoo, te loolu xëy na dinañ ci ñëw. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di waxaat ne: laysa shay'an akrama ala Allahi min addu'a. Amul lu gën a tedd fa Yàlla ñaan. Daal di waxaat ne Yàlla kersa woona ab jaam tàllal ay loxoom di sàkku di ñaan te Yàlla du ko tegal dara ca loxo ya. Donc am na xadis yoo xam ne yonente bi alayhi salaam yu bari yoo xam ne Rasulullah alayhi salaatu wasalaam soññee na ci ñaan, baril nit ñi di ko def. Li gën a am doole ci julli, li gën a am doole ci lislaam mooy julli. Te julli googee, boroom xam-xam yi dañ koy firee ñaan, naan as-salaatu lughatan ad-du'a, as-salaatu lughatan ad-du'a. Julli, littérairement parlant, mooy ñaan, parce que lépp julli ay ñaan la. Donc kon ci tënk daal, ñaan mooy lii nga xam ne wax naa ko, wala lenn ci li ma wax. Waaye it nag muy ndigal gu sama borom Yàlla joxe, yonent bi alayhi salaatu salaam joxe ko, ñaan gi di jóge ci jaam bu tële jëm ci borom bu man bu tëlewut dara. Moo tax ñaan keneen ku dul Yàlla, loo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, day nekk bokkaale. Bal ci bokkaale yi mën a génnee nit ci diine sax ci la bokk. Ci bokkaale yi mën a génnee nit ci diine ci la bokk, mooy ñaan koo xam ne la nga koy ñaan manu ko, da koo tëlee def, même su ko bëggee def mënu koo def. Jëme ñaan gi ci keneen ku dul Yàlla, moo xam ci kuy dund la, moo xam ku dee la, moo xam statue la, moo xam ay xàmb la, moo xam lu mënti doon, nga jël ay ñaan di ko adressé koo xam ne moom kàttanam mënu daje ci moom ngir mu man ko, kooku day tudd bokkaale, te léeg-léeg mu génne waate ci diine. Moo tax ñaan dong lañ ñaan moom Yàlla dong lañ koy def. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam ne woon saxaaba ba: wa ida saalta fasalillah wa ida staanta fastain billah. Sooy ñaan na nga ñaan Yàlla, te sooy dimbalikoo it na nga dimbalikoo Yàlla subhanahu wa taala képp. Kon loolu mooy ñaan. Waaw, foofu daal moom lañ fa mën a yemagum, insha Allah taala.
Waaw Oustaz, jërëjëf, jazakallahu xeyran. Li nga wax am na solo. Su ma ko waree tënk ci ñaari baat, mooy ñaan mooy càkkutéef. Waaw, su fekkente ne dafa dox diggante ñaar ñu tële, Loolee doo ko jàppee jaamu Yàlla. Waaw, waaye su fekkente ne nag nit ki dafa dajale ay aajoom dëgmal ko ki nga xamante ne ni mooy ki tolewut lenn, ki am kàttan ci lépp, su boobaa ci lay door a doon maanaam ñaan gu ñuy jàppee jaamu Yàlla ci diine. Waaw, mais nag oustaz, li nga wax am na, man jafe-jafe am na de. Dafa mel ne daa am ñu maanaam aakimoo kon su boobaa ñaan googee, mel ne ñoom dañoo am garantie ne ñoom su heure bu ñu ñaanee dañ leen di nangul. Léegi ñeneen ñi ci des ñoom, amaana ñoom ñu ngi sikki sàkk ci ndax danañ leen nangul, ndax su ma ñaanee est-ce que dana ko jar. Loolu moo tax ma ñëw ci sama ñaareelu laaj bi, mooy maanaam naka la Yàlla di nangulee jaam bi ñaan, ndax nangul gi da ko jagleel aw nit wëlis ña ca des wala déet? Loolu mooy sama beneen laaj bi quoi.
Borom bi tabaaraka wa taala ñëpp la mën a nangul seen ñaan. Maanaam ñëpp am nañu possibilité Yàlla nangul leen seen ñaan, ñi baax ak ñi bon ñëpp nag laa wax. Waaw, ñi baax ak ñi bon ñëpp. Waaw, ñi baax ak ñi bon ñëpp laa wax. Borom bi tabaaraka wa taala am nañu possibilité, fekk ñu ngi déclaré woon ay jullit lañ rek, am nañu possibilité Yàlla nangul leen seen ñaan, ñëpp nag, sans exception.
Maa ngi déglu.
Luy firnde gi, borom bi tabaaraka wa taala li mu déclaré ci Alquran mooy ñaanu ku gëmut Yàlla, mooy yéefar koo xam ne amut imaan, dub julit, kooku Yàlla du ko nangul ñaan. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Ñaanuk yéefar yi moom ab pertange képp la, tekkiwut dara, naxa sa fëndëng la. Moom borom bi daal di wax ne: wa ida saalaka ibaadi, bu ma la sama jaam ñi laajee, sama jaam ñi, jaamu Yàlla yi, ñi dàq jullee ngi ci biir, ñi nga xam ne dañoo am tawxid, am ragal Yàlla gu mat ñu nga ci biir, ñi manqué ñu nga ci biir, ñëpp a nga ci biir. Nga xam mooy ñett ñi Yàlla tudd ci Alquran. Ki baax lool mooy ki nga xam ne al muhtad, mooy ki jub, al muqtasid, ki diggu doomu, ak zalimun li nafsi yi, mooy ki nga xam ne moom day mel ni man, di defi bàkkaar, di góorgóorlu léeg-léeg, di tege ci yoon waxaluma jar. Tànk yaa ngi déclaré woo ne ab julit nga rek, maanaam yow sag ñaan borom bi tabaraka wa taala mën na koo nangu. Moo tax mu ne: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Beneen bi ci des aussi mooy Iblis mooy ki gën a bon ñëpp ci mbindaafanu Yàlla yi ci ñu xam, te moom ba mu ñaanee Yàlla, suñu borom da koo nangul. Bu mu ñaanee Yàlla, suñu borom da koo nangul. Léegi nag am na ci lislaam it ay nit ñoo xam ne Yàlla defal na leen ak jagle ci mustajaabu daawa, bu nu ñaanee Yàlla nangu ko. Waaye ñooñu kenn mënu koo xamal boppam ku dul koo xam ne ki Yàlla di wax ak moom, mu yonent bi alayhi salaatu salaam, moo ko koy xamal. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañu ay nit ñoo xamante ne nii nee nañu ñii lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla nangul leen ko, comme ni mu amee woon al mubashiruna bil janna. Yonent bi alayhi salaam dafa amoon ay nit ñoo xam ne da leen naa joxoñ ne ñii moom buñ deewee dañuy dugg àjjana. Ndax ñoom dong ñooy dugg àjjana? Déedéet. Waaye ñoom dong ñoo am jagleegu xam ne fii ci àdduna ñoom buñ deewee dañuy dugg. Loolu ñoom ñoo ko amoon ak jagle la bu leen yonent bi jagleel, joxoñ leen, wax leen ko. Noonu la amee it ay nit ñoo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam joxoñ na leen, xamal jullit ñi ne leen ñii ay nit yu Yàlla di nangul ñaan lan, bu ñaanee Yàlla dañ koy nangu. Ki ci gën a siiw ñu xamoon ko te donte bokkul ak jamono yonent bi alayhi salaam mooy Uways, mooy Uways al Qarani. Uways balaa moo feeñ ci jamono la yonent bi joxe ay critères, décrire ko ne am na kuy ñëw ku tudd nangam ak nangam, yor melokaani nangam ak nangam, bu dikkee day ku dajeek moom sàkkul ci moom mu ñaanal la, lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Am ñoo xamante ne nii dañoo bëggoon a am audience bi, dañoo bëggoon a am méritu yonent Yàlla def leen ñu doon ay nit ñoo xam ne lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko, Yàlla nangul leen. Yonent bi tegal leen ay conditions. Mu bokk ci ñooñu Saad ibn Abi Waqaas, muy bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te Saad moomee ku yonent bi bëggoon la, yonent bi dakaa bëggoon lool moom Saad. Ndeysaan, benn bés Saad dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko: dama bëgg nga ñaa nga def ma ma doon mustajaabu daawa. Ci xadis bu wér, dama bëgg nga def ma mustajaabu daawa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal dina ko: soo bëggee nekk mustajaabu daawa, mooy na nga lewal li ngay dundee, boo ñaanee Yàlla nangul la. Na nga lewal li ngay dundee, boo ñaanee Yàlla nangul la. Xoolal condition ba mu ko tegal, te Saad la. Dafa ñëw ne ko: damaa bëgg yow yonent bi nga ñaanal ma Yàlla mu def ma mustajaabu daawa. Damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla mu def ma koo xam ne lu ma ko ñaan mu nangu. Te pourtant ab saxaaba la de, saxaaba boo xam ne moom déng déng na ci boppam ne bu ñaanee Yàlla du ko nangu. Mu ne yonent bi ñaanal ma ma doon koo xam ne lu ma ñaan Yàlla mu defal ma ko. Yonent bi alayhi salaam ne ko: soo bëggee loolu, na nga lewal li ngay dundee. Lépp looy dundee na lew, bu ko defee loo ñaan Yàlla mu may la ko. Loolu kon day wone ne kon kenn ci jaam ñi manta saxalal boppam maqaamay ñaankat, maqaamay ñaankat. Mel ni dangaa jàpp, dangaa mel ni yow loo ñaan Yàlla mu nangu ko, même bu fekkee ne sax xam nga ne loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Maanaam du wut ne loo ñaan mu nangu, maanaam da ngay ñaan, mën naa nangu, mën naa bañ a nangu, da ngay ñaan dong, waaye tuddoo woo ab ñaankat, kooku beneen problème da cay am. Loolu nag mooy li may faral di wax rek ci réew mi. Réew mu doxut dafay créer ay liggéey yu warul woon doon liggéey. Loolu mooy problème Sénégal quoi. Yi nga gis fii muy am yëpp fi mu ne nii, réew mu doxut képp ko indi. Mais bu réew mu doxoon, problème yii duñ ci ne. Manipulation, yenn manipulation yi am ci diine ji ak yenn termes yi ñuy jëfandikoo ngir dundee diine ji, yooyu réew mu doxutu ko indi. Te diine ji am na ay termes yu baree bare yoo xam ne dafay ne, yoo xam ne tekkiwut dara, nit ñi jël ko di ko businessé. Am na ci yoo xam ne nit ñi fàtte nañ ko parce que amatul, mais am na yoo xam ne mu ngi fi. Yenn baat yi, ay xut bu zamaan, ay xut bu zamaan, baat yooyu ay garaat la woon yu nit ñi daan am ci diine. Ay wàlliwu, nga gis koo xam ne da daan bàyyi kër baayam, bàyyi kër yaayam, nekk ci àll bi di liggéey ngir nekk xutbu. Ay wàlliwu, nga xam ne wàlliwu dañ koo jël, catégoriser ko, jagleel ko ay nit, ba mel ni ñoom dong ñoo ko mën a doon, wuuteeg ni ko Yàlla jàngalee ci Alquran. Léegi nag foofu la aussi baatub ñaan ñëwee. Ñaan ni mel ci diine, nga xam ne ñëpp sénégalais dafa bëgg ñaan. Fi mu ne nii yow, man ak yow, fi mu ne nii bu ñu tàllaloon suñuy loxo di ñaan, ñi ne ci live bi yëpp dañuy tàllal. Fi mu ne su ma leen woon Fat Jam tàllalal sa loxo yi ma ñaanal la, nga tàllal. Fi mu ne gars yi ñëpp dañuy tàllal. Fi mu ne bu ñu taxawoon nii ci mbedd mi nii, nga dem oustaz ñaanal ma, ma téye say loxo nii di ñaan, ku romb day taxaw jël daal di connecté wu, keneen connecté wu, keneen connecté wu. Da ngay gis ne xoolal ba ci mbedd mi, beneen mbedd mi nga xamante ne nii nit dafaa taxaw connecté wu si ñun di tàllal, ki kon keneen koo gis ci weneen mbedd ma day connecté wu moom it daal di tàllal. Maanaam nit ñi fa lañ toll ci bëgg ñaan, bëgg ñaan. Kon sénégalais dafa gëm ñaan, bëgg ko, te loolu aussi lu normal la, ay jullit lañ. Gëm-gëm boobu nag ak mbëggeel googu ne ci sénégalais yi, nga xam ne dañ lay wax naan ñaan kenn bañu ko, ñaan ñëpp a ko bëgg. Ñenn ñi ci lañ laxas jaan ñëw businessé baat bi, di ci dóor ay dóor yu doy waar, di ci def yu yéeme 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 yoo xam ne jëmul fenn. Même bu fekkoon ne sax dañoo tuddee seen bopp ay ñaankat, nga xam ne bu ñu woowee nit ñi ba nit ñi ñëw, ñu tàllal nit ñi seeni loxo, de leen rabbana atina, Yàlla maa ngi lay ñaan nga defar ay mbiram, Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nga faj ay aajoom, ëf demal nga raayo sax, loolu kenn du leen ko bañal. Waaye problème mooy li ñuy tuddee, li ñu lay tuddee ñaan ak li ñuy def dafa mel ni day bëy ak araw, ñaari mbir yu bokkul dara lañ. Ñoom ñi nga xam ne dañuy tuddee ay seen bopp ay ñaankat, nee nañu dañuy ñaanalaate, nga gis am ponkal mu ne léng-léng ŋaaral, liggéeyu dara ci àdduna lu dul naan sama xalima gi ma yor du laal suuf, tuddee boppam ñaankat. Nga xamante ne ni moom loolu kese lay def, nit ñi di ñëw ci moom mu leen di ñaanal seen aajo di faju.
Dama ne la bu fekkonte ne ku dem ci moom dala naan tàllalal say loxo nga tàllal, mu wax ay baat yoo xam ne yu ànd ak tawxiid lay doon, jëme ko ci Yàlla, tifli ne la raayool nga raayo, mu ne la demal nga dem, mu jeex. Bu doon lool képp la, man mii de dama naan garaaw. Waaye nag ñoom ñiy woote woo ñaankat di ci nax jullit ñi, jullit ñi di dem ci ñoom ngir baat boobu ñuy tuddee woo seen bopp, dama ne ñoom la ñuy def ak la nga xam ne baat bi ñuy jëfandikoo ak la ñuy def daa mel ni ay araw ak dayu bëy.
Mais oustaz, ñoom lan la ñuy def? Ñoom lu ñuy def ko, lan la ñuy def?
Njabar la ñuy def.
Subhanallah, ba noppi tuddee seen bopp ay ñaankat.
Tuddee seen bopp ay ñaankat. Te lii ma la wax du ay tuuma, c'est-à-dire ay preuve la, ay mbir yoo xam ne yu dul jeex. Man dama ciy seeti ay nit. Man am na si ñoo xamante ne nii ñi nga xam ne dinañ nangu léegi-léegi recevoir ma, wala su ma leen woowee ñu ñëw, damay dem wax ak ñoom, damay dem si ñoom, damay dem si ñoom, ñu ma présenté ko man li may def, moom mu présenté ma li may def, buñ paree ñu waxtaan. Yenn saa yi ñay dem ca ñoom léeg-léeg ñoo fay jële yoo xam ne bi mu leen koy jox dañ koy tuddee ay ñaan, te buñ ko indee da ngay gis ne lii ay njabar la. Dañ lay jox ay fooy yoo xam ne ne la ñaan yaa ngi nii, te boo ko ubbee njabar kese si ne, mystique kese mooy si ne. Problème bi nag mooy ñoom gëmuñ ne, ñenn ci ñoom xamuñ ne lii njabar la, ñenn ñi si ñoom xam nañ ko ñoo ko tey, ñenn si ñoom xam nañ ko ñoo ko tey. Donc lii mooy problème Sénégal, dañuy jël njabar tuddee ko ñaan, loolu mooy baat bi. Dañuy jël njabar tuddee ko ñaan, jël riba tuddee ko intérêt, jël riba tuddee ko bénéfice. Dégg nga? Donc loolu mooy jafe-jafe bi, maanaam lépp fi mu ne dañ koo lëntal ci boppu Sénégalais ba mu jaxasoo. Loolu la. Mais ay ñaankat ak yooyu moom vraiment ci société yu mel ne Sénégal képp nga koy gis, ay nit ñuy woote woo seen bopp ñaan. Loolu moom ci société yu mel ne Sénégal képp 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 nga ko gis, doo ko gis fenn, doo ko gis fenn ci àdduna bi ngo.
Kon dafa mel ne non oustaz, li nga wax am na solo quoi. Kon dafa mel daal ñàkk lu jara muslu muslu la. Waaw, kon ñàkk daal dafa mel ne moo ñu yóbbee suñu jafe-jafe yi ñu nekkee yëpp yu ci bari. Waaw, utum dépense ak yooyu noonu ba tax na gars ñi di dugg ci ay mbir ki sàngam. Mais nag lii xaaru oustaz pare, xam naa ci appel bi am na solo. Mbokk yi, tapote leen live bi, tapote leen ko. Benn waaye waroon na ma envoyé nu mu tudd jingalam boobu noonu, jingal bi wax ñu stabiliser live bi. Waaw, ñaan kat seet kat way.
Aywa, bismillah.
Waaw, très bien. Léegi kon dafa mel ne oustaz, dafa mel ne bon, ngeen jégal mu ci kàddu yi, kon tappale gi daf cee xaw a bari daal. Waaw, ñi nga xamante ni daal.
Non, tappale képp la moom, wax dëgg Yàlla du xaw a bari sax. Ñi woote woo ñaankat ñëpp ay tappale, ku baax newu ci, ñoom ñëpp laa wax nag, sans exception.
Waaw, mais léegi oustaz, léegi yow mi nga xamante ne yow yaa ngi ci biir, xam nga mbir yi nan la fa demee, maanaam yow mën ngaa détecter manipulation yi. Yow yan ngànnaay ngay jox sénégalais bi nga xamante ne nii, loolu dama koy waxee nag sama xalaat yu bopp la, mën naa juum, mooy sénégalais bi nga xamante ne su Yàlla dogalee lu jafe ci moom, loo xamante ne indil na ko naqaru xol ak wala sàngam ak sàngam, moom day bëgg ñu dem ci, maanaam dañ koy tegtal amaana ne ko foo nga dem ci diw sàngam mu yow, maanaam yow foo nga jug ci sa bopp, foo nga dem ñaan lu ji. Léegi moom sénégalais boobu su jugee, lan nga koy jox comme ngànnaay ba tax na suñu borom dina ko dimbali mu bañ a tàbbi ci ay loxo ab njabarkat, oustaz? Parce que man li ma lay wax nii, ñun suñu kër yi la de, suñu kër yi, maanaam yow da ngay am jafe-jafe, da doon feebar bu la gaar la, jékki-jékki gaar la, wala problème boo xamante ne nii daf Yàlla dafa, waaw, Yàlla daal dogal na la muy dogal, nga jékki-jékki xëy ñàkk dara loo xamante ne waaw bëggoon mu demee noonu. Da ngay ñëw soo weeree sa soxla rek, soo moytuwul ka ngay waxtaanal moom ca la muy njëkk a xalaat mooy tegtal la ci ku ñuy tuddee ab ñaankat, amaana kooku ab njabarkat la. Su boobaa naka la ñuy def ba mucc ci loolu noonu?
Am nga laaj bu am solo, mais dinaa soxla temps bu yaatu pour yaatal.
Am nga temps yëpp.
Xam nga dafa am benn émission bu ma defoon RTS.
Émission bi jëmoon ci ñaan ak ñaanlu, saafara ak sangoo saafara, dégg nga, ak listixaar ak listixaar. Jàppal baat yi bu baax a baax. Ñaan ak ñaanlu, saafara ak sangoo saafara, listixaar ak listixaarlu.
Waaw. Waaw.
Bi may yaatal ñaan gi, bi may yaatal thème bi, mu bokk ci détails yi ñu may wax, mu bokk ci question yi ñu ma posé, mooy man mii lan moo ma wutale ak njabarkat yi, parce que man ruqiya laay def.
Waaw.
Damay joxe saafara nit ñi di ko sangoo. Damay joxe cuuraay yu ñuy suuroo. Damay joxe ay butéel yoo xam ne ay ndoxa cay nekk, saafara, nit ñi di ko sangoo ko def yëf. Kon nees la mën a tàqalee mbir yi. Lan moo tax man ma tuddee sama bopp moccukat, di def lii lépp, tuddee sama bopp moccukat, kële ma tuddee ko, mu tuddee boppam ñaankat, ma ne ko déet, yow doo ñaankat, ab njabarkat nga. Léegi man lan moo ma différencier ak gaañi? Muy laaj bu am solo.
Question bu technique la de.
Waaw. Moo tax ma ne la danaa soxla temps pour yaatal ko, leeral.
Ay ci bismillah.
Moo tax damay faral di wax ne leen man ci li may liggéey amut secret, te ku ñemee na def man ni ma def, mooy yëkkati sa loxo daal di wax Sénégal gépp, ci àdduna bi yëpp, ne fi may liggéey ak li may liggéey, ku mu neex ñëwal, loo laaj ma tontu. Loo ma ne lii lan la, ma wax la lu mu doon, awma secret. Loo wax, loo laaj lii lu mu doon, ma wax la li mu doon, jox la dalil. Bu dalil bi baaxut, ma jël la may def sànni bàyyi. Tayib, pour mu expliquer la, mooy ñun ay sénégalais lañ. Balaa ñuy nekk ay sénégalais, nekk ay africain. Am loo xamante ne nii moom lañ fi fekk, moo nekkoon ci terrain bi, yàgg fi, am fi doole. Seytaane fi mu jaar doomi aadama yi ba noggatu leen, daf ci am yoo xam ne wax a koy dindi, am yoo xam ne wax du ko dindi, jëf a koy dindi. Dafa am mbir yoo xamante ne nii musiba la, nit ñi deewaale ko, te wax kese du ko dindi, maanaam leeralal ko nit ñi ba mu leer seen bopp yi du ko dindi. Daf ci am yoo xamante ne nii jëf a koy dindi. Ci misaal, ki feebar, moo xam dañ koo njabar ba njabar jàpp ko, wala cat jàpp ko, wala ay jinne jàpp ko, muy daanu ay gàngareeka def yëf, kooku bu gisee lu koy faj te mu xam ne li koy faj moo nga ca xambu ya, wala moo nga ca njabarkate, wala moo nga ca ñay def mbirum protestant yeeg yooyu, ne fii di ko jox ay aaya, ay xadis yu koy convaincre ba du dem fële, du ko dégg. Moom na génn ci situation bi, moo koy convaincre jamono jooju.
Comprendre na.
Man bi may njëkk a dugg ci affaire ruqiya, damaa nekkoon ci benn mbooloo moo xam ne ñoom dañ doon def ay daawa, di génn ci àll bi, di dem di def daawa. Man ma ci daan ànd. Man booba xaw ma sax luy ruqiya. Sama jàng soriwut, parce que boobu yaakaar naa maa ngi ci i'daad di jàng, maanaam maa ngi doog am certificat, doog a dem sixième ak cinquième di jàng, nekk gone gu ndaw. Mais par vacance bu jotoon, dafa am benn mbooloo moo xamante ne nii da daan ñëw fa ma dëkk, ñu daan dem ci jàkk yi di def xuruj, di def daawa. Man ma ci daan ànd. Léegi bu ñu demoon ci àll bi, ci séeréer si, dañuy am problème. Problème bi ñuy am mooy léeg-léeg ñu def ay daawa ba tuubal ay nit, wala ñu def ay daawa ba ñenn ñi daal di accepter muuru, tàmbali sellal seen diine. Mais problème bi ñu am toujours mooy seytaane ñi dañ leen di daaneel. Léegi bu leen seytaane ñi daanelee, ñun duñu am benn solution. Et pourtant ay ustaas la, ay ustaas a fa nekk, jàngkat a fa nekk, yépp xam nañ ruqiya, xam nañ ruqiya ci téere yeeg nii, mais xamuñu pratique bi. Après ñun dañu am problème. Léegi lan moo nekkoon foofu jafe-jafe gi? Mooy ñii ñuy tuddee mais protestant yi, ñoom ñoo doon récupérer retombées yooyu. Bu ñu leen récupérer, yóbbu leen di def seeni yëf, ñenn ñi di fa jële ak feexaay ak xaw a dal ak ñoom. Après ñoom dañuy mujjee malheureusement.
Topp leen.
Dellu ci yooyu, subhanallah.
Maa la ko wax. Ñenn ñi moom dañuy mujjee bàyyi diine l'islam complètement, dañuy bàyyi diine l'islam complètement, donc dem ànd ak ñoom.
Mais kon ñooñu ñu ngi def ay ravage de.
Ba léegi nii ma wax ak yow, ba tey jii ma toog di wax ak yow, ba suba incha Allah, ba suba ay am na dëkk boo xamante ne nii maanaam chaque dimanche ay charrette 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 mooy jóge ci village fekk leen ñoom fañ ne. Bu dee 50 lañ, 75 bépp bu ñuy ñibbi dañuy bàyyi l'islam nekk ci jeneen diine.
Allahu mustaan.
Ci buntub xola, ci buntub faj ak faju, newul ci buntu xiif, nekkul ci buntub xiif, nekkul ci buntub jàng ak jàngale, déedéet, ci buntu faju laa wax, ci buntu faj ak faju kese, ñu bàyyi ci diine l'islam complètement. Parce que dañoo dund ay problème, dañuy dund ay jafe-jafe ci wàllum état de santé yoo xam ne hôpital réglé wu ko, te ñoom fee ñuy dem di jël ay ñaan, ñi leen di jox ay ndox ñuy sangu, ñoo ngi ciy gis seen bopp ñoom. Ñu daal di bàyyi diine l'islam topp leen, parce que ñañ fay fekk dañ leen di gëmloo ne diine yëpp ci Yàlla la jëm.
Allahu mustaan.
Dañ leen di gëmloo tamit ne leen affaire yi di leen topp nii, il faut ngeen def nangam ak nangam, ay wax yoo xamante ne nii yow boo jàngul diine day cohérent ci yow. Ñu daal di ñu bari génn ci ko tàmbalee génn ci diine l'islam bi. Léegi nag amuñu lu mën a taxaw ci kanamu gaañ yi pour ñu mën koo téye nit ñi, te fekk effectivement l'islam waajal na ko, mais ñun ñoo amul expérience bi, ñoo ko xamul. Jàng nañ ko ci téere yi nii rek, ar ruqyatu sharia, ku jàng diine da ngay jàng baat bi, mais baat bi ak pratique bi bokkul. Tayib, ànd ak loolu njabarkat yi nekk ci société bi. Dafa émission yi ma doon def RTS, daf ci am benn émission boo xam ne dañoo bëggoon a invité benn njabarkat ci plateau bi pour ñu def confrontation man ak moom. Am koo xam ne auditeur la wala téléspectateur la, mu daal di ñuy woo téléphone si suñu téléphone bopp, mu ne ñu: "Oustaz, bu leen def loolu." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Loolu perte de temps la." Mu ne parce que pendant 50 ans njabarkat yi dong ñoo nekkoon ci télé yeeg rajo ak réseaux sociaux yi di wax, doy na sëkk nag ñu déglu leneen. Mu ne bu leen def loolu, perte de temps la.
Allah wax jumul de.
Mu ne ma pendant 50 ans njabarkat yi kese lañ daan déglu, ay Sidibé nangam, ay ku bëgg a seet seet gu leer na ma woo, ay nangam, borom jinne yi, borom nangam nangam, maa fi defoon nangam, maa fi man nangam, maay ngand, maa def nangam, duma moroomu gaañi ñi. Mu ne ma ñoom rek ñoo newoon ci télé yi, nekk ci rajo yi, di jënd ay antenne, di def nangam ak nangam, ñoom rek ñoo fi ne. Mu ne ma depuis 50 ans doy na sëkk, oustaz, focusal ñu dem, ñun amuñ temps. Ma xam ne li mu wax dëgg la. Léegi nag dama bëgg wax ne njabarkat yi ñoo fi nekkoon. Demoon na ba nit ki bu feebaree dem hôpital, médecin yi bu ñu jéemee ba sonn tële, dañ ko naan demal nga seeti pajum nit ku ñuul. Te la ñu jublu ci pajum nit ku ñuul mooy demal seeti njabarkat yi.
Njabar, njabar, waaw.
Dañoo demoon sax ba médecine des plantes mi nga xam ne dafa dagan daal di jaxasoo mbirum njabar. Cadre faj ci boppam bu génnee cadre hôpital rek fii ci réew mi, ku Yàlla dénk pas-pas bu leer da nga koo seexlu woon, doo ca dem. Ma ne il faut ñu déglu bu baax pour comprendre li may wax.
Foofu répété ko, foofu répété ko.
Cadre paj. Cadre paj bu njëkkoon, cadre paj fii ci réew mi, képp koo xam ne ak wopp dalaa dal nga feebar, nga dem kër docteur, ñu jéem a jéem faj, defi yëf, piqûre, scanner, rajo, def lu nekk, gisuñu sa feebar, te yow mi malade bi yaa ngi souffrir, docteur yi dañ la naan demal nga seeti faju nit ku ñuul. Te faju nit ku ñuul ca jamono yooya, bu ñu la ko waxee amul pexe, njabarkat yi ñooy taxaw en deuxième position. Nga ñëw ñu nax la, yàq sa pas-pas, dugal la ci ay tooxi doona. Loolu dafa taxoon ba ñi nga xam ne seen diine daa sell dañoo seexlu woon bépp xeetu faj bu nekkul faju hôpital, dañ koo seexlu. Léegi njabarkat yooyu noonu fi nag yoroon ay baat yoo xam ne yenn baat yi ci diine lañ ko jëlee, waaye ki diine leer ci moom dafa seexlu njabarkat yi ba seexluwaale baat yooya, fekk baat ya amul problème, jëf ji moo am problème, mais baat yi amul problème.
Baat yu mel nan?
Parce que baatu saafara, saafara baatu arab la, mu ngi jóge ci baatu shifa.
Comprimé bi ngay jënd ci hôpital bi di ko naan, loolu saafara la. Garab doom yi fuur nii ngay jël ci pharmacie bi di ko sànni ci biir pot bi muy fuur ngay naan, saafara la. Ngeer gi ngay baxal, ngeer gi ngay baxal di ko naan, saafara la. Ndox mi nga jël jàng ci faatiya ëf naan wala sangu, saafara la. Mais njabarkat yee fi nekkoon monopoliser baat yooyu, ba ki seexlu njabarkat yi day seexluwaale baat bi. Terme yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo muy ay terme wolof jëm ci ay njaq, ay njaq, ay cangat. Dégg nga, yooyu ay baati wolof la yoo xam ne lañ ca jublu. Cangat mooy sangoo loo xam ne ak wér nga ca jublu, te loolu lu dagan la ci diine, amul problème bu fekkee ne cosaan li lu dagan la. Masalan, bu la tooy jàppee, boo tooyee, am na xeeti tooy yoo xam ne sa yaram buy metti, boo demee baxal ngi gis, baxal xasu kii, xasu gang, baxal kii, am na xeetu beneen xeetu garab, damay fàtte tur bi. Boo leen boolee ñoom ñoo ñëwee ñëpp, nga baxal leen bañ bax, nga xooju si, maanaam booy jóg rek yaram bi di sedd ci saa, maanaam day dindi yaram wuy metti. Mais loolu càngat la, te loolu dara newu ci.
Jotewul lenn ak ay njabar ak yi ay yëfi jinne.
Déedéet, déedéet, loolu dinaa si ñëw ba jotewul dell ak affaire u jinne ak nangam nangam. Donc baat yi muy baatu càngat ak baatu saafaraak yooyu, ay baat la yoo xamante ne ni baat yi dara newu ci. Waaye nag comme njabarkat yee doon utiliser baat yooyu, yow boo seexloo njabarkat yi da ngay mujjee bàyyiwaale baat yooyu. Moo tax ki nga xam ne day góorgóorlu ci diine di dund tawxiid day ragal baat yi, da koy ragal, day ragal baat yi, day ragal baat yi. Dégg nga loolu?
Dégg nañ ko.
Léegi nag problème bi fi mu nekk mooy bi Yàlla dogalee ba jafeñ-jafeñ yi daal di am, problème yi daal di am, nit ñi daal di réer, xamatuñ fuñ jëm, jinne yi daal di féttéer ci kaw doomi aadama yi, njabarkat yi daal di ubbi ay buntu di këppatal ba pare, mbirum njabar di développé Sénégal, di gën a bari, di gën a bari, di développé, dem ba ñi nga xamante ni nii sax dañoo amoon xam-xamu njabar, nekk ci ak njabar gu leer nañ, yor xam-xam di ko def, dem ba ñeneen ñi nga xam ne dara xamuñu ko, dóor képp la ñuy def dugg ci. Parce que njabar dafa am ay njabarkat yu am xam-xam, saaxirun alim, njabarkat bu am xam-xam, xamuk njabar, nekk ci njabar di ko def. Am koo xam ne xamul dara, ab coxeur la ci bagage yi, coxeur. Njabarkat yi fi mu ne nii, coxeur yi na ci réseaux sociaux yi.
Góolumaan yi, waaw.
Waaw, coxeur yi ñoo ci ne. Fi mu ne ñi ngay gis ci réseaux sociaux yëpp ay coxeur la, tous xamuñu ko, xamuñ dara, xamuñu ko. Mais njabarkat yu mag ñëpp dee nañ, ñi aay ñëpp dee nañ, génn nañ àdduna bu yàgg. Ñi fi des ay benn benn lañ, te ñoo nga ca àll ba toog, ñooñu doo leen gis sax. Mais gars yi na ci réseaux sociaux yi di xataraayu nii, tuddee seen bopp ay sëriñ, ñi ñëpp ñëpp laa wax sans exception, ay dóorkat lan, dara xamuñu ko, tous, rien du tout, si seen bopp képp lan ne. Ñoom ñëpp laa wax nag, moo xam ki naan damay listixaar ak ki naan ku bëgg listixaar bu leer woomaak Sénégal maa fi dàq seet ak sama seet gi du ma la wax takkee ko tee rek, góor ak jigéen ak yem, ñi xees ak ñi ñuul, ñi sol mbaxana ak ñi yor sikki mayam, ñëpp ay dóorkat lañ.
Def gis.
Ñiy def gis ak ci yem. Te pourtant li gën a garaaw léegi nag mooy ñoom dañoo commencé naan, xam naa émission xuntu mi daa def effet ba ñenn ñi si ñoom dañuy tàmbalee di wane ak cellaange léegi, ak cellaange gu mat sëkk la ñuy wane. Nga xam ne léegi dañuy bëgg a xaaj njabar ñaari xaaj, di ko tuddee nuuraani yu ak zulmaani yu.
Ah, ñoo nga ci.
Loolu piège la.
Waaw, ñoo nga ci.
Njabar yëpp bon, njabar yëpp bon.
Ah déet déet déet, oustaz.
Kii def zulma, kii def nuuraani yu sax moo gën a bon. Billahi, kii def nuuraani yu moo gën a bon.
Ah déet, oustaz, yow tamit.
Maa la ko wax de, ki yor xam-xam nuuraani yu, yor xam-xam ba noppi tuddee ko nuuraani yu, jàpp ne moom daal du tàqale ñaare way dencante, du dëddalee, du yàq nit, du def dangam, du def nangam, moom daal ay ñaan lay def, boo ñëwee bëgg nangam, maanaam yépp bon. Te kiy def nuuraani yu sax, kiy def zulmaani yu moo tane kiy def nuuraani yu.
Zulmaan yooyu mooy bu ñuul bi di, oustaz, mooy bu ñuul bi.
Waaw, kooku moo ñu gënal ñun. Te loolu tegal virgule bu ndaw rek, après ma dellu si waat ma bañ a perte fil bi ma nekk nii.
Bàyyil ma virgule ko fii, waaw, yow continuel.
Waaw.
Virgule ko fii, waaw.
Léegi nag bi Yàlla dogalee ñun ñu dem ba xam ne Faw ñu daal di taxawul jullit ñi ci méthode bi ñu tuddee ruqiya. Donc ci lañ dem indiwaat question ruqiya. Oustaz Chaybatul Hamdi Diouf nekkoon koo xamante ne ni moom moo fi nekkoon di ci jihaad. Booba kenn xamul ne, booba kenn xalaatul ne ampleur bi dina agsi fii. C'est-à-dire man damay bëgg nit ñi di comprendre ne man li ma gëm te li ma jàpp te li ma bëgg mooy maanaam waru fi woon am ci société bi ay nit yoo xam ne dañ leen di jagleel mbirum ruqiya, ñu ne ñii ñooy ràq yi, ñii ñooy mocckat yi, centre ruqiya yaa ngi ni nangam. Loolu waru woon am ci société boo xam ne islam a koy doxal. Xam nga lu tax? Parce que islam dafa jàngaloon nit ñi ay taxawaay yoo xamante ne nii buñ ko taxawee woon taxawaay yu mel noonu dañ dul soxla mbir yi. Maanaam li war a am moo amut. Wala comprendre li ma wax?
Non, comprendre naa la. Maanaam yow après dama lay bañ a dagg. Maanaam su fekkoonte ne ngànnaay yi ñuy jëlee ci diine Sénégalais yi dañ koo ngànnaayoo, lii ñuy tuddee ay centre ruqya du am foofu noonu kon.
Déedéet, du am, du am, duñ ko soxla sax.
Wéyalal, wéyalal.
Loolu moo tax ba société di baax, ku ñuy tuddee mocckat, nit ay nit yu jagoo woon mbirum mocc mënoon ko di ko def, ñu ngi fi woon. Waaye ñooñu société bi amul woon ci ñoom aajo gi société bi am tey si ñoom. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee Médine, ay mocckat dañoo def délégation ñëw ci moom ne ko ñun de dañuy mocc, ay mocckat lan, te yow dégg naa da ngay tere mocc. Yonent bi ne leen a'ridu alay ruqaakum, ay xeet lañ, ay xeet yoo xam ne dañ leen a xame woon mocc depuis jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu xamee leen ko. Muy loo xamante ne nii mbirum deret la woon, ñoom xëy na ñu doon ko yu mel noonu. Waaye société boobee amuñu woon ci ñoom benn aajo. Moo tax ñoom faw ñu dem liggéeyi wut luñ terale seenu njaboot. Mocc mi mënta nekkub liggéey loo xam ne nit ki day toog, nit ñi di ñëw ci moom mu leen di mocc te société booba. Te noonu la mbir yi waroon continuer it nag. Waaye li waral loolu mooy société boobu daa aaru woon, muslu woon, sécuriser wu, di rey njabarkat yi, di rey njabarkat yi. Jullit ñi xam seeni askar ne ci seytaane daal di tënku yem fi mu war a yem, njabarkat amu fa. Mais biñ demee nag ba bàyyi yoon wi, ba teggeeku ci yoon wi, bàyyi njabarkat yi ñu bëri, gën a bëri sax nit ñi, njabar ubbeeku, jinne yi ñëwaat, problème yi nag xus na gàññ, ci la problème am. Il faut mu am ay gis nga fi mu ne dëkk boo gis ñuy réclamer ab gendarmerie rek, xamal ne bandi yaa ngi leen di bëgg a rey. Dëkk boo gis ñuy dox ñaxtu naan dañoo bëgg ab police, commissariat lañ fi bëgg, nangam nangam nangam, xamal ne bandi yaa ngi leen di bëgg a rey. Donc loolu mooy problème bi. Maanaam li waral damay faral di ko wax, man damay faral di wax ne maanaam man li ma bëgg bu ma sañoon mooy ñëpp dañuy mën a taxawu seen bopp, ñu am frère, njaboot, nangam, soxna yi, doom yi, ñëpp taxawu seen bopp ba lii kenn du ko soxlaal kenn, parce que arme la boo xam ne nit ki da koy jëfandikoo di xeex di xeex. Mais société bi moo melul ni mu war a mel, taxawul ni mu war a taxawee, yi waru woon am daal di am, problème yi daal di bëri, problème yi daal di bëri. Léegi nag loolu moo tax donc ñun ñu daal di dugg ci affaire faj. Buñ duggee ci affaire faj, ñu daal di gëstu mbirum paj ci boppam, mbirum faj, parce que mbirum faj ak ruqiya bokkul. Faj ak ruqiya bokkul.
Ah bon?
Déedéet, bokkul. Ça fait deux. Faj, ruqiya mooy mu xëy na dinañ def benn live boo xam ne ci ruqiya lañ koy def exactement lan mooy ruqiya. Dinañ def live ci loolu.
Loolu kay bàyyi.
Ruqiya mooy mocc. Ruqiya mooy mocc tout court, jàng alquran wala jàng ay ñaan wala jàng ay turu Yàlla, ëf ko ci ki feebar, jublu ci Yàlla, wéral ko. Loolu ñëpp ko war a man, ñëpp ko war a defal seen bopp. Bokkul ak faj. Faj bi ay technique la, xam-xam la boo xam ne dafay basé wu si ñetti mbir pour mu dagan wala pour mu araam. Bu tënkoo ci ñetti mbir yooyee, lu dagan la. Bu wuuteeg ñetti mbir yooyu, lu araam la. Ñetti mbir yooyee, bi ci jiitu mooy la ngay fajee mbaa la ngay fajoo faw mu ñàkk am bokkaale. Lu ci am bokkaale day araam. La ngay jëfandikoo di faj, bu ci ak bokkaale amee rek day araam. Faw mu doon loo xam ne daray bokkaale newu ca, daray dimbalikoo leneen lu dul Yàlla bokk newu ca. Ñaareel ba mooy la ngay jëfandikoo di ko fajee mbaa nga koy fajoo, faw mu doon loo xam ne amul sobe.
Bu dee la ngay jëfandikoo sobe la, du araam, du dagan, day xaraam. Bu ñetteel ba mooy faw cosaan li dagan, maanaam cosaan li bañ a xaraam. Bu cosaan li xaraamee tamit day xaraam. Moom la yonente bi ne tadaawu ibadallah wala tatadaawu bil xaraam yi. Faju leen yéen jaamu Yàlla yi, waaye bu leen fajoo lu araam. Léegi nag ñun bu ñu duggee ci ruqya, liñ njëkk a def mooy ñu jël texte diine yi daal di koy résumé ci loolu. Moo tax léeg-léeg ci wàllum faj, man damay dem ba xam xeeti paj moo xamante ne nii damay gis efficacité gi, gis njëriñ li, xam ne lii ku nangam bi dal, bu ma ko defee lii, defal ko lii, day wér si saa si ci kàttu Yàlla. Te da ngay gis expérience bi bu baax nga dund ko, mais da ngay dem ba jimmi jamono gis ay texte yu wane ak i waxi borom xam yu wane ne lii baaxut, nga dagg sànni. Te pourtant assuré nga résultat yi nga xam ne mais def na ko. Waaye dëppale gi ak diine ak dëppale gi ak sunna léeg-léeg mooy tax da ngay bàyyi ba bàyyi loo xamante ne nii da ngay xam ne lii am na njëriñ pour nit ki. Parce que mbirum faj du résultat bi moom la islam di xool, du résultat bi. Ñu bari nag xamuñ loolu. Du parce que am na résultat rek égal baax na, parce que baax na, déedéet, du noonu.
Non, méthode bi lay xool islam.
Méthode bi, wala méthode bi. Loolu moo tax faj day évoluer, bokkul ak diine. Diine nangul évolution. Diine bu évoluer day nekk bidaa. Diine dafa intact, tawqiif la. Mais mbirum faj day évoluer. Man daaw dama doon faje nii, ba mu yàgg ma gis leneen, ma fajee nee. Doon naa fajee lee daaw, ma dem ba mu yàgg yëg ne ndekete nii ma doon fajoo bokkaale la, wala dafa am shirk, wala dafa am subha. Ma dem ba loolu leer ci man, ma dagg sànni, daal di jël leneen, continuer dem ca.
Ah, di segg daal, di segg.
Di segg. Loolu mooy même ñi woote woo pajum sunna sax, loolu lañ te jublu. Jublu wuñ ne yonante bi dafa jàngale mennum paj bu ñu tudd pajum sunna, déedéet, jublu wuñ ci loolu de. Léegi da ngay dégg ñuy wax yu mel noonu. Lañ ca jublu mooy nit koo xamante ne nii méthode bi muy jëfandikoo ci wàllum faj da koy dëppale alquran ak sunna. Lu ci alquran ak sunna nangu mu jëfee ko, lu ci wuuteeg alquran ak sunna mu bàyyi.
Mu teggi, teg ko de
mu teggi. Loolu lañ jublu ci baatu pajum sunna, loolu lañ ci jublu. Mais du wut ne yonante bi daa am xeetum paj mum jàngale mu tudd pajum sunna, déedéet.
Mais ñoom seeni centre mi ngi bëgg bari de, oustaz, ci réew mi ah.
Waaw, si centre yi bari na, loolu amul problème. Fan la problème bi nag mooy li ñuy def lu mu doon. Na centre yi mel ni 20,000 centre ak juróom-ñaar ak ñett, buntu kër gu nekk am centre, loolu amul problème. Man pour man loolu baax na, day wàññi sax njabarkat yi. Mais li ñuy def lan la, lu mu doon la ñuy xool. Bu dee lu dëppoog alxuraan ak sunna la, baax na. Bu wuteeg alxuraan ak sunna, baaxut.
Baaxut.
Loolu la. Mu ngi mel ni daara yi alxuraan yi na bari, na bari, na biir kër gu nekk am daara alxuraan, mais na jaar fi mu war a jaar. Bu jaaree fi mu war a jaar, baax na. Bu teggee fi mu war a jaar, nañ tëj daara yépp, dàq sëriñ daara yi. Loolu la. Bëriwaay bi amul problème, mais jàkka yi xoolal ni mu bare.
Waaw, bari nañ lool oui.
Xoolal jàkka yi ni mu bare. Jumaa yi xoolal ni mu bare. Loolu amul jafe-jafe, mais li ko fi tax a ne na ci nekk rek. Nay am lu ñuy tuddee al istisal. Li ci baax nañ ko saxal, li ci baaxul nañ ko dagg sànni, loolu képp la. Mais bëriwaay bi du problème.
Dëgg la, dëgg la.
Certes nag, bu ñëwee ci ruqya, bés bu ñëwee ci ruqya, dinaa la fi wax ay méthodes yoo xamante ne nii maanaam ay naxa sa fa ndëng la. Fi mu ne moom, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, moom fu léej la fa. Moom it moom li ñuy wax ci njabarkat yi moom dinañ ko wax ci ñoom ñiy def wàllum ruqya, tàmbalee ci man mi it, ñoo ngeeg ay bagages yu mat a waxtaane, ñoo ngeeg ay bagages yu mat a leeral, yu mat a waxtaane, yoo xam ne danañ dugg ñoom it, ngeen baal ma ci kàddu gi, danañ dugg ci seeni caay ñoom tamit, ndax yi ñu war a yàqu-yàqu yi tamit bëri na côté boobu lool sax. Li ci gën a garaaw mooy ay nit ñuy askanawoo ci ay nit, c'est-à-dire xam nga ñun dañ fay nekkoon di xeex njabarkat yi. Man loolooy sama combat, xeex njabarkat yi. Léegi nag ay nit ñoo xam ne dañuy askanawoo ci yow li nga gëm ba noppi nag di def lu njabarkat yi di def. Loolu mooy loolu problème boobu lañ nekk di dund.
Loolu jafe-jafe la de.
Jafe-jafe bu rëy rëy, jafe-jafe bu rëy rëy rëy. Donc loolu it moom dinañ jël ab live boo xam ne ñëw indi te bu ci kàttanu Yàlla man ku ubbeeku laa ci wàllum laaj, maanaam lépp luñ bëgg a laaj, bismillah, am problème boobu. Waaw, kàttanu Yàlla. Voilà. Léegi nag pour jeexal ci point bi, li wutale ki nga xam ne dafay faj ci paj moo xamante ne nii donte du pajum kër docteur waaye du njabarkat, li ma la wax loolu la. Li ma la wax loolu la mooy Baat yi amul problème, saafara yeeg yooyu amul problème. Man mën naa yor ay saafara di ko joxe. Moo tax mos naa wax ne benn jour ma ne ab njabarkat doo jël ci moom dara, même bu dee la ngay jël ci moom lu dagan la sax, bàyyil sëgam moom njabarkat la, bu ko jël. Fi mu nekk nii, ngeer, xooj am ngeer naan ko, xam nga loolu dagan na. Waaye bu dee njabarkat moo la ko jox, bul jël.
Bul jël.
Bu la ko njabarkat joxee, day araam. La daganoon day mujjee araam, parce que du ngeer gi moo am problème, waaye moom njabarkat bi moo am problème. Parce que njabarkat du topp aw yoon directement. Mën na signaler gauche, jàdd droite. Mën na tege ci yoonu Ndar ba nga yaakaar ne Ndar la jëm, mu ñëw ba Tiwaawan, jàdd dugg ci àll bi bu yàgg di def yëfi boppam.
Te doo ko yëg yow. Te doo ko yëg.
Non, doo ko yëg. Yow mi feebar, yow mi dem ci moom, doo ko yëg, doo ko yëg. Moo tax bu la melokaanam gi nax, bu la sikkimam bu rafet bi nax, bu la mbaxana mi nax, bu la marqué julli bi am fii nax, bu la njàngum alxuraan gu bari gi nax, bu la macha Allah jeeg tubaarkalla ji nax, yooyu yëpp bum la nax. Damay faral di wax ne gis nga mbirum faj ak faju fi réew mi toll, boo demul hôpital, kër docteur, nga xam ne ñooñu ay scientifique la, mbirum science la ñuy def. Boo demul foofu, maanaam ci ki ngay dem, xamal kum doon, xamal nit ki kum doon. Mbirum kër docteur, wàllum personnalité nit ki amu ci solo, parce que loolu xam-xam la, science la. Der bu ñuul la am, der bu xees la am, day tux cigarette am, tuxut cigarette am, daa wat sikkimam, daa am sikkim, bët bee fattam, ku gàtt la, ku xees la, ku ñuul la, ku séeréer la, joolaa la, pël Fuuta la, sénégalais la, africain la, du sénégalais. Maanaam mbirum médecine, nit ki amu ci solo.
La mu xam.
La mu xam la, xam-xam bi la.
Waaw, xam.
Melul noonu nag, melul noonu ci suñu domaine bii, melul noonu de. Boo génnee faju, cadre faju, boo génnee ci kii, maanaam nit ki kum doon, loolu day compter. Loolu moo ëpp solo sax. Nit ki kum doon, nit ki kum doon, lan mooy ay orientation, lan mooy ay idéologie. Te képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbirum faj, yaa ngi yëngu ci mbirum faj te tënkuwoo ci alxuraan ak sunna, 99% bi yëpp ay njabarkat la. Maa la ko wax.
Mais oustaz, foofu après nga wéyal, est-ce que yow kon nekkul ne li ngay wax nii moo la yóbbee woon benn ci say vidéo, mooy bi ngay taxaw di déclarer ca kaw naan man ibaadu laa, mooy ba nga koy déclarer, est-ce que nekkul ne lii nga wax nii, maanaam comme nee nga, maanaam yooyee da cee am solo su fekkee ne dañoo ñëw ci pajum sunna gi, waaw, li nga xamante ne valable na fële ci kër docteur, nga xamante ne nii xam-xamu moderne la, médecine moderne ak yooyu, kookee na mu apparence am ak yooyu yëpp mën na laa bañ a yitteel, la mu xam ci bopp bi moom mooy su moom mooy li am njëriñ. Léegi nag le contraire mooy am ci pajum sunna gi, nga xamante ne kii moom apparence beeg ak la mu doon ak yooyu da nga ko war a yittewoo, lu jiitu ngay jëflante ak moom.
Déclaration boobu ci conférence laa ko defee woon, te bi ma koy def sax bàyyi mu woon xel ne dana am ampleur bi mu am.
Waaw, amoon na ko moom.
Li waraloon ma def ko mooy xam nga mbirum faj xam-xam la bu xóot a xóot boo xamante ne ni yow boo ci yëngu da nga ciy limité wu. Mbirum faj. Mbirum faj ak xeeti faj gu mu mënti doon dafa maanaam day adopté wu quoi, day adopté wu. Faw nit ki yëngu ci, maanaam man koo expliquer mu leer. Léegi nag dafay am mbir yoo xam ne ñun dañ koy def, dafa am mbir yoo xam ne ñun dañ koy def, gëstu nañ ci, toog ci ay boroomi xam-xam, def ci ay séminaire. Man at mu ne damay génn Sénégal rencontrer ay boroomi xam-xam ci yeneen réew ci cadre faj ak faju, di def ay séminaire laa wax. At mu ne laa wax, at mu ne dinaa ko def benn yoon, génn Sénégal dem ci yeneeni réew rencontrer ak i boroomi xam-xam ci wàllu woowu, ci cadre faj ak faju, dëppale ko alxuraan ak sunna. Loolu dama koy def chaque année ay séminaire.
Loolu ba ko tàmbalee yàgg na.
Yàgg na, mot na 3 ans ak léegi moo ko tàmbalee.
Macha Allah.
Di ci jël ay attestation di ko indi fii ci réew mi, di améliorer li ñuy def. Donc mbirum faj ak faju loolu la, parce que expérience bi dafay évoluer, mais texte yi nga xam ne moo lay araamalal wala mu daganal li nga def, texte yi day rester le même.
Waaw, sànq wax nga ko fi waay.
Texte yi day rester le même. Léegi nag ki nga xamante ne nii yënguwul ci domaine bi wala information yi mu war a am amu ko, ragal gi mu ragal mbirum sirk ak bokkaale ak nangam da koy jàpp ba day gaaw a dàq mbir yi, gaaw a voilà quoi, te du ñëw leerlu, ñu leeral ko mu expliquer. Ci misaal, am na fi koo xam ne dafa bëggoon araamal suuru.
Parce que rek njabarkat yi dañuy joxe lu ñuy suuru. Déedéet, suuru. Mais doomu aadama ni mu mën a naane lu ko faj, noonu la mën a xeeñtoo lu koy faj. Am na xeeti feebar yoo xamante ne nii ci noyyikaay gi lay ne, mais pour nga faj ko, li koy faj, il faut nga jaala ko ci nokkikaay gi. Hôpital léeg-léeg dañuy dem, da nga fay dem, ñu jox la loo xam ne ni nga koy fajoo mooy da nga koy fontu, da ngay fontu muy dem di jaar ci bakkan bi di dem ngir nga faju.
Mooy inhalation.
Waaw. Noonu la mel. Donc mbirum faju daf ci am yoo xam ne da nga koy diwoo mu faj la, am ci yooyu naan, am ci yooyu sangoo, am ci. Léegi nag la ngay jëfandikoo ak la ngay def la ñuy xool lu mu doon, ndax amuluk bokkaale, ndax amuluk sobe, ndax amul lu xaraam. Loolu la ñuy vérifier rek. Texte yi mooy guide, texte yi maanaam texte yi mooy nattukaay yi. Texte yi, expérience moom du toog benn place, mais texte yi mooy nattukaay. Loolu la. Léegi nag mu am ay kàddu yu baree bare yoo xam ne ay nit waxoon nañ ko ci def ay jugement ci ay mbir yoo xam ne amuñu ci dara loo xam ne lu leen leer la. Ci laa doon expliquer ne leen man li may def, bi ma koy def ak léegi, léegi mu mot 20 ans mbaa 24 ans mbaa lu ko ëpp. Te sama yoon, sama manhaj ci mbir yi mooy lu wuteeg Alxuraan la sunna, pare naa pour bàyyi ko. Loolu ci saasi la xaalaat, maanaam du ma fa nekk naan naa bàyyi ba suba ba ginnaaw suba, déedéet, ci saasi laa wax, ci saasi laa koy dagg sànni. Loolu engagement bu ma jëlal sama bopp la te neexul, te maanaam xooluma ci kenn man, maanaam xooluma ci cheikh diw wala cheikh diw wala déedéet, man amut loolu. Bu ma neexoon, bu ma neexee may def li may def te du ma laaj kenn lenn, Yàlla moo may àtte, du kenn moo may àtte. Mais man li may def ak jaamu Yàlla la ci man jaamu Yàlla la. Li ma ciy fekk ci ay xéewal Yàlla nag daf ma ciy fekk, waaye lii ak mbir la bu may jaayante di ci jëflante ak sama borom, muy sama méthode daawa, ma ciy jaar di def daawa. La ma ciy jëlee ci teraanga, maa ngi koy jëlee ci tawfiixu Yàlla.
An Yàlla nangu.
Yoon woowu nag ma jël moo taxoon may xamal nit ñi ne leen li ma bëgg ngeen gën ko njëkk koo xam mooy man ab ibaadu laa comme yéen ni ngeen nekk ibaadu. Te man dafa di daaw ma nangoo sax jëfandikoo ay baatu ibaadoog sunna laay dund ak baat yooyu, daaw ma ko nangoo wax. Man ñi ma xam ba si ñenn ñi sax woo nañ ma téléphone di ma laaj naan yow kañ nga tàmbalee wax naan ibaadu laa ak nangam sangam. Man baat yooyu, man bëgguma baat yooyu, ay ibaadu laa, ay man sunna laay dundu, baat yooyu man bëgguma ko wax. Man ab julit laa képp rek laay faral di wax. Bañ naa ko ba ku ma xool sama solin, sama physique, ñi ma xam dëgg sama physique, ñenn ñi yeneen i xeet lañ may gën a teg sax. Man sama physique boo xoolee ni may solo, xëy na yow doo may gis, mais ñi may gis ni may solo di dem ci événement yi, di dem ci kii, yeneen xeet yi laay gën a nuróol sax ab voilà quoi. Parce que man bëgguma identification yooyu, bëgguma ko. Mais situation yi moo laajoon déclaration boobee, mooy li Yàlla ne woon yonente bi: qul hazihi sabili. Mbir yi day baax léeg-léeg ñu nga toll foofu ne nit ñi nag haadihi sabili. Damaa bëgg ngeen xam ne li ñuy tuddee ab Sénégal, sénégalais li muy tuddee ibaadu, li ñu koy tuddee, man loolu laa, maanaam Alquran ak sunna képp lay dund man ci diine. Looloo moo doy ci diine, loolu lay dund. Yàlla nee na, yonente bi nee na, lépp lu may def bu wuteeg Yàlla nee na, yonente bi nee na, ma bàyyi. Man loolu engagement moo jëlal sama bopp la te laajuma ci xalaatu kenn nag, lu dul koo xam ne daf ma ciy dimbali. Ci laa wax ne nag, ci laa wax ne man li may def jox naa ñëpp audience, ñëpp laa wax. Ñenn ñi dama leen naa woo téléphone wax leen ko, ñenn ñi damaa dem si ñoom seeti leen, ne leen saa yu ngeen yégee ci man wala ngeen dégg ci man wala ngeen gis ci man ma def lu wuuteeg Alquran ak sunna, woo leen ma ngeen wax ma ko ci saa si ma bàyyi ko. Ku mu neex it ñëwal fi ma ne, ñëwal man seet si ma, ñëwal fi ma ne, wala nga yónnee, bul ñëw, bu la neexee yebalal nit mu ñëw espionné, ñëw yebalal ku la neex mu ñëw vérifier, dugg xool, defi yëf yëfaan def, ñëwal. Bu gisee wala mu informé ci sama kàddu wala sama jëf wala sama doxalin wala bërëb bi nga xam ne maa ko yilif ñu fay def lu wuteeg Alxuraan ak sunna, na ko wax ci saa si lay dakk. Bu laajee ñu tëj markas bi, ñu tëj ko, ma dem bayi ceeb. Maanaam loolu man laa wax fépp. Léegi nag loolu moom laa doon wax ba def déclaration bu wax ne man ibaadu la, parce que loolu yëpp li ko indi mooy njabarkat yi nga xamante ne nii man ñooy sama combat. Ñoom au lieu ñoom ñu def comme man ni may def, ñu attaqué man di joxe ay argument, di attaqué li may def, di ko teg ci ay argument, duñ ko def, mais dañuy bëgg woon Sénégalais yi ne leen kii ñu nag moom a yem. Daf ñu fee bëgg a jëlee rek ngir sànq boppam.
Sonal nga leen daal, sonal nga leen lool sax.
Gis naa benn waay boo xam ne moom tout le temps loolu lay wax, day wax ne kii daal daf ñoo bëgg a puus rek samp boppam, moom daal daa bëgg fi mu ne ñëpp di dem ci moom.
Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Non, li nga leeral leer na, parce que man li ma ci gën a bàyyi xel sax mooy parce que man mii ba ngay wax maa ngi naan sama waa ji dafa mel ne man lay waxal, maanaam bañ sa pas-pas xajam ki nga xam ne Yàlla dimbali na ko akus néew muy yittewoo diineem lan la war a fas ak waaw yooyee, ragala tàbbi ci loo xamante ne nii day wuute woog diine, ndekete moom moo dawloo ñu bari ci mbir yooyee, maanaam ba ci tur yeeg ba ci mbir yi li mu doon ak sangam ak sangam. Donc foofu noonu leeral nga ko. Man jàpp naa ne vraiment ni mu dindee ab lënt ci sama bopp bi, maa ngi am yaakaar ne noonu la fa demee ci mbokk yi nga xamante ni ñu ngi déglu. Te am na solo parce que am na question bu fi ñëwaat sax avant ñuy ubbi question yi, mi ngi naan loolu maa ngi koy recherche fii, traitement par inhalation. Loolu lu am la, maanaam mais am na ci loo xeetum faj boo xamante ni traitement bi ci looy noyyi lay doon. Traitement bi ci looy noyyi lay doon, su ko defee mu jëm ci amaana poumon yeeg sangam ak sangam wala ci xeetu noyyikaay bi. Donc loolu su fekkente ne war nañ ko mën a accepter ci médecine moderne, war nañ ko mën a peut-être aussi accepter ci médecine nu mu tudd traditionnelle, parce que foofu li Oustaz waxaat mooy médecine traditionnelle boobu noonu joteewul lenn ak ruqiya. Te loolu foo ñu defaat ci nu mu tudd kii émission, parce que man ruqiya bi ci boppam man jàppoon naa ne weesu na mocc képp. Kon loolu Oustaz foo mu indi ci peut-être ay.
Non, ruqiya ak faj bokkul de. Ruqiya moom lu simple la loo xam ne ku ne mën na koo defal boppam. Te damay faral di wax ne ruqiya moom jarul fayeeku, jarul fayeeku kenn ngir defal ko ko, jaru ko, jarul sax nit di fay pour ñu defal la ruqiya. Waaye nag ku ne mën na koo defal boppam, mais nag ruqiya ak faj daa bokkut, sëñ bi. Ruqiya moom lu simple la loo xam ne ku ne mën na koo defal boppam, te ku ne da ko war a jàng di ko defal boppam, di ko defal ay doomam, di ko defal ay njabatam. Mais léeg-léeg affaire bi day jóge ci ruqiya dem ci ilaaj, maanaam day doon leneen, situation bi day àgg foo xam ne nekkatul ruqiya, si leneen lay doon. La ilaha illallah. Loolu sëñ bi, yal na Yàlla musal ñëpp te sàmm ñëpp. Wallahi lazi la ilaha illa hu. Yal na Yàlla musal ñëpp te sàmm ñëpp. Waaw, xam nga léeg-léeg nga dégg koo xam ne moom day toog fële naan, xam nga da ngay gis koo xamante ni ab sëriñ daara lay doon, sëriñ daara boo xamante ni nii day ubbi daara alquranam. Man mii damay xam ne moo ma dàq jàng alquran fop, xam ne moo ma gën a ragal Yàlla fop. Man ak moom buñ taxawoon buntu àjjana, te li may wax dama cee sincère, léeg-léeg ma ne ma xam nit koo xamante ne nii moo ma dàq jàng alquran, gën maa dégg alquran, gën maa ragal Yàlla, nga xam ne man am naa njort koo xam ne buñ taxawoon buntu àjjana, sama borom Yàlla ne benn place doo nga des, man xam naa damay ñàkk. Léeg-léeg laa wax njabootam wala moom toll ci situation yoo xamante ne nii maanaam problème bi romb na niveau yi mocc gii nga xam ne mooy jàng alquran ëf, romb na ko, mais daa àgg ci cadre faj, nekkatul mocc bii ñuy jàng nii di ko tekki ci luxatan ak istilaaxan, mais mbirum faj la. Moo waral léeg-léeg nag mbir yi di laaj dem ci koo xamante ne nii loolu xam-xamam ci la màcc jëm. Wàllum perfusion ci wàllum faj kër docteur, loolu la kuy def formation ci wàllum faj loolu ngay njëkk a man. Perfusion mooy samp butéel yi, samp butéel yi. Loolu et nan lañ koy tuddee sax, infirmière yi xaw ma daal nañ la ñooñu moom la ñuy waa kasa. Mais léeg-léeg ci wàllum faj mi dafay laaj ñu seeti spécialiste yi, parce que mbir yi nekkatul mbirum pikiir wala mbirum samp butéel kepp wala mbirum bindu ordonnance kepp, dafa doon yeneen yoo xamante ne nii ay capacité moo koy réglé. Noonu la ruqiya mel, maanaam ruqiya ak ilaaj bokkul. Ruqiya ruqiya la, al ilaaj ilaaj la. Maanaam ruqiya gi lenn la ci biir faj gi, maanaam lenn la ci biir faj gi. Léegi nag nit ki mën nañ koo tuddee raaqi yi, muy moccukat, mën nañ ko koo tuddee, fekk moom li muy def lépp mocc gi lenn la ci biir. Centre ruqiya ngi nii, ñu tuddee ko centre ruqiya, waaye boo fa demee da nga fay gis yeneeni méthode ak yeneeni technique yoo xamante ne nii Mocc gi lenn la ci biir. Moo tax man damay faral di wax mbokk yi fii ne leen fii ku fi ñëw ne damaa bëgg ku ma mocc, mocc leen ko mu dem. Jarut fayeku, jarut dara, mocc leen ko mu dem. Waaye léeg-léeg mbir yi.
Sa markaz yow, sa markaz.
Waaw. Mocc nii rek da ngay ñëw ñu ne pourtant yow boo ñëwee ne damaa bëgg xijaama, dañ lay naan temps ngay fay ñu defal la xijaama. Maanaam yow fi mu ne nit ki bu ñëwoon di def traitement, ci biir traitement bi li ñuy tuddee mocc day nekk partie ci biir mbir mi, parce que du mocc kese lay def, dafa am yeneeni technique yoo xam ne ci cadre faj lay dugg, yoo xam ne day dugg ci biir faj mi, mais du mocc kese, mocc lenn la ci biir. Te léeg-léeg beneen bi mooy léeg-léeg ci cadre mocc nga mocc nit ba noppi, yeneen i problème daal di feeñ ci biir ci moom yoo xamante ne nii expérience ak xam-xam dëgg moo koy contrôler. Yu doy waar, yu doy waar.
Loolu am na, parce que mën nañ ci joxe exemple bu ndaw, parce que am na sama benn waa joo xamante ne ci wàllu mécanique lay yëngatu. Léegi xam nga ak vidéo YouTube yeeg sàngam ak sàngam, ñi nga xam ne dañuy bricoler, yenn saa yi mu am lu leen gaar ci seen oto, ñu ne ah xaaral lii ma dem xool benn vidéo pour commencer xool jafe-jafe bi fan la nekk ak yooyu. Mais day dem ubbi xool ne lii maanaam xam-xam bi mu laaj man amee ma ko. Su ko defee day jël téléphone am ne kar mécanicien bi nga xamante ne nii moom am na ci expérience, am na ci xam-xam, woo ko mu ñëw bàyyi ko mbir mi.
Yow xale bu jigéen bi nga xamante ne nii chaque diggante chaque timis day xëm, chaque timis day xëm ba fajar mu doog a xëmmaliku, te ay jinne koy jàpp. Buñ ko yóbbee ci médecin yi, médecin yi dañuy sampi butéel, teg ay appareil, gis ne moom mu ngi noyyi, kër baa ngi baat, waaye da ngay tàpp dóor kaata dagg, jël ciseau dagg yaram bi dagg, maanaam amul jël médecin yi jël seen affaire yooyu déclenché masse def lu nekk mun a yëgg xëm complètement dem. Ñu woo sëriñ daara yi, nga gis benn waay ñëw jàng alxuraan, ëf côté bi ëf jàng lu ne sàng suratul baqara def dara. Bu ñu woowee koo xamante ne nii yàlla wërsëgal na ko expérience ci mbirum mocc, bu ñëwee li gaa ñi di def ci 4 heures de temps, 5 heures de temps, moom mu mën koo régler ci 10 minutes, affaire yi sotti. Loolu sëñ bi xam-xam la.
Ak yooyu am na.
Mais sëñ bi, mais yow xanaa kay xanaa yow sëriñ daara yi rek boo leen dégloo dañoo yor ay kele. Lan moo tax ñu naan laan tari bind wet beqi nangam nangam yooyu, mais kele yooyu ci jàngale, c'est-à-dire kiy xëy ci benn mbir di ko def 24 heures sur 24 chaque jour bokk la ki nga xam ne accidentellement la koy defee. Réew mu mel ni Sénégal, boo fi toogee di théoriser nit ñi ne leen ku feebar mën naa faj boppam, ku ay jinne jàpp na mocc boppam, loolu mooy dangaa toog Ndakaaru rek, génnoo Ndakaaru, mooy génnoo Ndakaaru. Te yow nit ñi boo leen gëmloo wee ne na ngeen mocc seen bopp, na ngeen faj seen bopp, na ngeen toog seen bopp, maanaam théoriser ko, xam nga loolu moo jaadu, loolu moo war a am. Mooy mbir yi bu meloon ni mu war a mel laa wax, kenn ku nekk di nga mën a gérer sa njaboot, gérer sa bopp, parce que sàmm gi ngay sàmm askar yeeg yooyu rek mën na tax sax doo soxla affaire yi. Waaye mbir yi daa melul ni mu war a mel, train bi moo jaar fi mu wanta jaar, moo tax yii xew di xew.
Sànq wax nga ko.
Léegi nag bu fekkee ne ki nga xamante ne nii maanaam julli sax fonk ko, kooku nga bëgg na ko moccal sa bopp, moom julli gi rek fonk ko, faatee gi rek setut leerul. Xoolal yow mi koy wax moccal sa bopp, dala fi bàyyi dem seeti njabarkat bi, yow la fi bàyyi dem seeti njabarkat, diinam yàqu foofu, mu dee dugg jahannam.
Wallahi.
Donc bu ñu dimbali seetaane ci nit ñi.
Si si.
Bu ñu dimbali seetaane, man damay am na benn boroom xam-xam boo xam ne daf maa waxoon ne même bu fekkee ne nit daa feebar ñëw ci yow nga koy faj di mocc mu tëw wér, mu ne continuer téye ko di ko mocc même bu dee du wér, te deew dem nga ba xam ne sax du wér, waaye ngir mu bañ a dem si njabarkat yi tax na nga war koo téye continuer di ko mocc ba buy dee ci lool sax mu dee ci lool. Xoolal wax jooju. C'est-à-dire mbir yi léeg-léeg du nekk cadre faj ak faju, mais day nekk cadre sauver nit ki, sauver ko. Day nekk ci cadre sauver ko. Maanaam ñun dañoo romb cadre faj ak faju. Yàlla xam na ne léeg-léeg dañuy am ay cas yoo xamante ne nii Lu nekk, maanaam Baqara ba Naas dañ koy jàng. Garab yi lépp la ñuy jëfandikoo, mbir yi taxaw benn place. Foofu dañ fay nekk di téye nit ki, di ko sàmmal pas-pasam, di ko téye, tey continuer di dundee yaakaar, di demee yaqin, di ànd ak moom di liggéey ci cadre Yàlla, ci cadre yaqin, ngir bañ mu dem ci njabarkat yi wala mbokkam yi jël ko yóbbu ko ci njabarkat yi. Parce que man damay faral di wax ne deewaale ak sa feebar moo gën dem si njabarkat yi wér.
Sinon dañ ko fa yóbbu. Dëgg la.
Question de pas-pas la.
Oui.
Question de mucc ci bokkaale la. Parce que njabarkat yi dañ lay woo jëme la sawara, dara jaru ko. Dañ lay woo jëme la sawara, dara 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 jaru ko. Donc loolu la moo tax ma ne la moccu xam-xam la, xam-xam la. Moccu xam-xam la, du jàng alquran mooy tax nga mën koo def, wala du mokkal am baat bu neex. Déedéet, xam-xam la, dafa am ay technique, xam-xam la. Bu la dalul nag wala dalul sax njaboot, mën na koo xam, te Yàlla nañ ci Yàlla musal ñëpp.
Oustaz, loolu di nga ci ñëwaat, dama bëgguma nga xuus parce que voilà, di nga ñëwaat incha Allah, su ko Yàlla ci kàttanu Yàlla, su ko defee di nga ci gën a leeral. Ki nga xamante ni moom dafa ñëw ne dafa bëgg, dafa dem ci nit, aw nit pour mu ñaanal ko. Kookee laaj ko turu yaayam, laaj ko it date de naissance am, nee na pour ñaanal ko daal. Ko loolee moom lan la jotee nit ki la mu sàkku ci moom, maanaam ngir mu ñaanal ko daal?
Date de naissance bi amul problème. Nit ki mën na ñëw ci yow, jooytu la problème am, nga laaj ko turam, laaj ko santam, laaj ko date de naissance am, laaj ko fi mu dëkk, laaj ko li muy liggéey. Waaye turu yaay ji moom amu ci solo. Njabarkat yi ñooy faral di laaj seen ay turu yaay, te loolu dafa bokk ci màndarga yi ñu xamee njabarkat. Njabarkat boo fa demee, njabarkat booy jëflanteeg moom soxlawul sa turu baay, turu yaay la ñuy laaj. Moo tax ancien demkatu njabarkat mooy ñi nga xamante ne ni dañoo xereñ ci dem seeti njabarkat yi, ñi nga xam dañ cee xereñ. Ñooñu léeg-léeg bu ñu la woowee téléphone di la naan damaa bëgg nga ñaanal ma, automatiquement dañ lay joxaale seen turu yaay, dañ lay joxaale seen turu yaay. Man léeg-léeg mu dal ma, léeg-léeg nit woo ma ne ma: "Oustaz, damaa bëgg nga ñaanal ma." Maa ne ko: "Waa, baax na, incha Allah dinaa la defal ay ñaan, baax na." Mu ne la: "Ma jox la sama turu yaay, ah, ma jox la sama turu yaay." Ay comprendre kii yàgg naa jëflante gaañi. Dégg mais li tax ma ne la nit ki bu ñëwee ci yow di la gaaral problème am, te problème boobee moo xam mu doon problème mu jinne wala rab, wala mu doon problème mu njabar wala yeneen xeeti problème, ñun boo ñëwee ci ñun en consultation, information yi dañ koy jël ci yow: sa tur, sa sant, fi nga dëkk, li ngay liggéey, ñaata at nga am. Lan moo tax? Li tax mooy bu ñu xamee sa tur, xam sa sant, dañuy mën a identifier sa religion, ndax ab julit nga wala doo julit léeg-léeg. Ñaareel mooy sa tur faw ñu xam ko pour mën laa woo, mën laa rappel ak mën a voilà quoi. Moo tax dañuy jëlaale sa numéro parce que dañ koy enregistrer ci base de données yi. Beneen ba mooy sa âge, dañ la koy laaj. Lu waral loolu? Parce que am na nit koo xam ne bu la jàmbatee yenn xeeti feebar yi te fekk nga xam âge am, da ngay xam c'est pas logique, li normal.
Ah, wax ko dëgg.
Waaw, dafa am ay feebar yoo xamante ne nii ay âge dong lay attaqué, maanaam âge nit ki moo koy déterminer. Jarul naan, jarul sonn, jarul seeti lu sori, jarul ne fi naan ay jinne ki rab ak nangam. Non, kii feebaram bi âge bi da koo déterminer. Benn ñaareel bi des mooy nit ki boo xamee âge am, léeg-léeg da ngay xam façon bi muy xalaate. Da ngay commencé xam ay idéologie am, ay xelam li ciy gën a nekk da nga koy xam presque. Moo tax même njabarkat yi dañuy am lu mel noonu. Léeg-léeg gis njabarkat bu nekk ca dëkk sàngam, kër Baay Diw, nga woo ko téléphone, mu laaj la say at, nga ne ko mu xam ne yow góor nga, nga ne ko say at nekk 25 ans jëm 35 ans, lépp lu mu lay wax ci cadre këyit, tukkeeg blocage ak liggéey ak entreprise beeg CV beeg yooyu la lay wax, parce que ci yooyu nga toll.
Subhanallah, mais ñoom xanaa dafa am ku ñu kon ñoom tamit dañoo am formation ci loolu.
Du formation, mais déedéet, problème sociologue la. Maanaam dañoo adopté société bi, xam société bi li fiy xew. Sénégal dafa dëgër. Sénégal jeunes yëpp seen problème principal mooy liggéey.
Mooy liggéey. Liggéey mooy seen problème. Liggéey moo tax njabarkat yépp bu ñu leen di këppatal ci affaire ubbeekook jaaro bi, boo ko takkee loo yaakaar mu ñëw ak jaaro bi day ubbeek li ubbeekook, ci yooyu lañ leen di jaar, parce que xam nañ société bi, li problème mu jeunes yi xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Ku leen woo nekk bitim réew, problème mu këyit. Problème mu këyit fa lañ lay jaar.
Waay waay.
Boo leen woowee nekk jigéen, ñaata at nga am? 28 ans, 30 ans, jàpp 45 ans, nekk célibataire, faru rab, sa faru rab bi nangam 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 sangam, loolu la. Parce que xam nañ ne li lay préoccupé mbirum jëkkër ci la bokk, mbirum sëy ci la bokk. Jigéen bu fi laal 30 ans jàpp 35 ans jëm 40 ans, bu amut jëkkër, moom li koy préoccupé sëy ci la bokk. Moo tax liñ lay wax yëpp di wiiri wiiri, moom da ngay gis ne moom faw ñu accès ak yow ci sa rab bi. Léeg-léeg man damay consulter xale bu jigéen ba pare ne ko amoo faru rab, mais coono yu métti lay daj pour gëmloo ko ne yow amoo rab.
Subhanallah.
Wallahi, coono yu métti lay daj pour gëmloo ko ne yow amoo rab, parce que jaar na ci 20 njabarkat ñu gëmloo ko ne da ngaa am rab.
Moom gëm na ko ba noppi.
Gëm na ko ba noppi. Donc man damaa nekk di def li gën a difficile. Li gën a difficile mooy jéem a dugal ci bopp ne amul rab, te loolu arrangé wu ma. Yenn saa yi moo xam leen ko, yenn saa yi ma ne ko yow nooy jógee ca dëkk sàngam, xam nga ne yow ku jógee ba Touba wala mu jógee ba Diourbel wala mu jógee ba Kaolack wala Ndar ñëw ba ci man mii ñëw faju mbirum faru rab, xam nga ne kooku gàtt gàtt indaale na xaalis. Te liy tax mu génne xaalis bi mooy ma ne ko da ngaa am rab, loolu moo mën a tax mu génne xaalis bi. Mais bu ma ko nee dara dalu la, amoo rab, kooku ni mu ñëwaatee lay ñibbiwaatee, man duma ci amee dara. Kon li waroon a gën a yomb ci man mooy li ko ñëpp wax ma wax ko ko, bal sax ma yokk ci. Loolu moo gënoon yomb ci man, parce que loolu moo may jox xaalis. Donc pour wax la rek nit ñi fi ñu toll si idéologie nag. Léegi nag bu fekkee njabarkat bi da nga ko wax sa âge, mu xool say âge muy 45 ans, 50 ans, jàpp 50 nangam temps jëm 60 ans. Bu dee jigéen nga, bu dee jigéen, lépp lu ñu lay wax si njaboot gi la jëm, sa doom yi nangama naam, parce que moment yooyu nit ki njabootam moo koy ñor. Waaw, mère bu la seet si moom 45 ans, bu la seet si jàpp 50 ans, 60 ans nga koy seetal, soo ko bëggee jàpp téye ko ci poñ la ngay wax nay dem ci doom yi tout le temps, parce que li ko tax a jóg doom yi ci la bokk, parce que ñooñu amatuñu ay ambition yu bari.
Yaa ngi wax lu doy waar sax, xam naa mbokk yaa ngi bind.
Lii sociologiquement parlant, njabarkat yu baree bari ci lii képp lañ ne, rawatina nag ñiy jaar ci mbirum astrologie, ñooñu ñooy ñi gën a mën a tappale. Loolu it beneen débat la boo xam ne beneen thème la boo xam ne mënees na see ñëw.
Bàyyi ma bindaat, bàyyi ma bindaat. Waaw, léegi waaw, léegi foofu joxewaat fa ñaar ak ñett, parce que mbokk yi jàpp naa li nga fi jot a bàyyi nii, li nga fi jot a sotti nii am na solo. Kon ndekete non moo tax di tuumaal sam xel am ci ay mbir yoo xamante ne nii yaa ngi koy xalaat ak yooyu, mais amagoo ci leeral. Vraiment nga dem ci ki nga xam ne moom moo la gën a comprendre mbir yi, mu leeralal la ko, parce que gis nga laajte tur yi ndekete jafe-jafe amu ci su fekkente ne da ngay nekk di jëflante ak koo xamante ne nii ku maanaam ku ñu mën a wóolu la ci mbir mi, koo xamante ni ci domaine bi la nekk te nekku ci ab dóorkat, ab tappalekat. Âge yeeg laaj sa turu kii ne yaay ak yooyu sangam sangam.
Ma jeexal ci wàllu woowu. Beneen bi aussi mooy buñ la laajee say âge, loolu lañ ci jublu. Beneen mooy ci kaarul faj, buñ la laajee say âge, dafa am faj yoo mën a jël, am faj yoo mu mënul jël. Ñun fii ñuy fajee daf ci am xeeti technique de traitement yoo xamante ne nii boo nekkee mag loolu mënoo ko def. Boo xiibanee la, maanaam ñun dañ lay laajaale sax ban façon feebar ngay traité hôpital, dañ la koy laajaale. Parce que dafa am ay xeeti feebar yoo xam ne bu la dalee dañ lay éviter yenn garab yi, doo ko mën a jël. Donc loolu la. Benn waay mas na maa woo, am na ku ma mas a woo bitim réew, woo ma téléphone, ma war koo consulter. Man duma consulter en distance, daanaa ko def ci ay jamono, dafa metti, bëri ay coono, ma bàyyi ko. Man appel yi jóge bitim réew yu ci bëri sax du ma ko jël far. Am na yu may jël nag léeg-léeg bu ma amee jot def ma dara, bu ma gisee appel dama koy jël, mais bu ma occupé, parce que gars yi ne bitim réew moom bu ñu la woowee téléphone duñ noppi, ma sànni leen xeer.
Loolu warul la de, waaw.
Yéen bitim réew da ngeen a stressé wu, yéen da ngeen a bëri bëri wax yéen.
Man bokkuma ci de, sama béjaay yi laa am rek, mais stressé ma de, maa ngi ci jàmm.
Ma sànni leen xeer tuuti quoi.
Dal na de, dal na, dal na bu baax sax.
Maanaam daf ma woo téléphone ne ma: "Oustaz, dama bëgg nga consulter ma." Ma ne ko: "Wax ma naka nga tudd, ñaata at nga am, ba pare nga yónnee ma sa photo ma xool." Léegi ndeke moom loolu ma xool photo bi ma ko laaj, jàpp na ko équation, laajuma lan moo tax yónnee ma photo bi, daal di dem ci beneen boroom xam-xam, daal di koy yóbbul question boobu. Effectivement kooku ne ko: "Ah, loolu de seetkat yi ñoo koy def." Mu jàppe ma seetkat, mu ne ma: "Hii, xoolal gaañ rek bu ñu nekkee fii di naan nangam nangam fekk." Léegi man jàppal naa ko ngànt, amul problème. Boroom xam-xam ba it lam ko laaj rek loolu la ko tontu, te al xukmu ala shay far'un an tasawwuri. Amul problème, parce que bu njëkkoon dama daan def man soo ma woowee nekk bitim réew, fii ci réew mi moom foo ma woowee ak foo mën a nekk ci réew mi, du ma la ŋaangal benn baat te ñëwoo toog sama kanam ma gis la, ñu échange ay kàddu ma ak yow ak ko manti doon fayal 10 million. Foo mën a nekk ci territoire Sénégal gii moom, lii mën a tax ma jëflante ak yow ci cadre faj ak faju moom mooy nga ñëw toog sama kanam ma xool la, xam yaay kan, ñu toog waxtaan ma ak yow, inter échange ma ak yow, ma doog a jël samay décision ci yow. Boo nekkee bitim réew, bu njëkkoon dama daan def appel vidéo, damay bàyyi ba am temps, ma ne la nañ jàpp heure sangam, date sangam, nga woo ma ñu def appel vidéo, nga toog nii, ma toog nii, ñuy wax ma ak yow, def consultation. Man noonu laay defee consultation. Ma dem ba mu yaa gis na appel vidéo bi léeg-léeg da daan dugal ay fitna ci jigéen ñi. Ma ne ko léegi ni ngay def mooy danga may yónnee photo bi. Te loolu la ma sa jublu mooy man psychologiquement mënuma wax ak nit, même bu dee téléphone baa ngi fi, mënuma wax ak nit te gisuma image ki may gis. Man mënuma fonctionner noonu. Loolu daf may bloqué, daf may bloqué, loolu mënuma ko. Maanaam faw ma xam kii di wax ak man ku mu doon, mais kiiraay boobu faw mu deñ. Kii ku mu doon, nit ku xees la am, ku ñuul la, bët yu sew la yor wala bët yu rëy, kan la, ku mu doon, ku tuuti la am, ku am yaram la am, ku mu doon. Maanaam faw ma xam, faw ma catégorie, faw ma nan laa koy tuddee sax, faw ma xam ma nu ma ko mën a tuddee.
Wax nga mën koo imaginer.
Faw ma mën a imaginer nit ki, après nag ñu doog a wax, parce que li ma war a wax ak moom, mais idée yi il faut ma koy coller ak image am. Loolu moo taxoon ma ne man yow faw ma gis la. Te comme nekkoo Sénégal, ñaar moo mën a tax ma gis la, mooy nga yónnee ma sa image mbaa nga def appel vidéo ma gis la, xam yaay kan. Loolu kese la. Moom su ma laajoon lii ma wax ko. Moo tax li nga wax sànq am solo, mooy nit da ngay tuumaal say xel. Lépp lu leerul ci yow da ngay dem fasalu ahla dhikri, nga laaj. Bu la boo ko laajee nag, waxu loolu mun a ne fa naan la non, loolu sama secret la, sama yëf la, wala mu wax la loo xamante ne nii amul fondement bu dëgër. Bu la neexee après nga jubbanti ko, amul problème.
Ahsanallahu ilayk, jazakallahu xayran, parce que tey moom indi nga ay leeral yu ama am solo. Xam na parce que dafa affaire yooyu bëgg a dem bañ ñu dalee tàmbalee ba suñ waaw 1h27. Man question yi ma amoon daanaka farankulaayu na, parce que ci ni nga doon indee ay leeral, ci nga waxee ba duggaale sax ci yeneen i question, te alhamdulilah am na solo. Su ko defee xanaa ñu jéem a dugg ci jël ay laaj, oustaz, ci imma ci commentaire yi wala mu am ñu ma yéegal.
Laaj yi li gën mooy nga yéegal ñetti nit dana doy, gën gaa bari ñeent mbaa juróom, nga yéegal ku bëgg a laaj mu laaj directement ci micro bi, ñu déglu ko incha Allah.